Nga ne lan yow?
Victoire.
Victoire rek.
Waaw, amul koy leneen.
Amul xalaat.
Déedéet.
Te jàpp nga ne Sénégal day tàggu.
Xalaat ñàkk amul xalaat, xanaa déggoo ba yéen a fi toogaa di laam-laam.
Ay ca kilifa gi, ñu ngi lay siyaar.
Ñu delloo ziar bu baax, sëñ bi.
Sénégal war a jouer ki nga xamante ni moo di Égypte, final suba incha Allah. Match boobu, yéen Sénégalais yi, naka ngeen koy waaje?
Ah, ñu ngi koy waay bu baax a baax a baax a baax a baax, loo xam si ñu ngi doon ko xaar, ñu ngi ko xaar lu yàgg. Te gis nañ tamit maanaam chance bi tamit mi ngi si ñun quoi. Ñu ngi ñaan daal ñu def si fulla ak fayda. Ñu indil ñu coupe bi.
Mais manko bi nga xamante ni moom lañ gis ci Sénégalais yi, gëj na fi ama Sénégalais yëpp doon benn manko uti ndam li la ñu wax. Ñu gis ñëpp nekk ci ginnaaw Lions yi. Est-ce que yaakaar nga ni coupe bi tey war na mën a ñëw Sénégal?
Waaw, loolu moom am naa si yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, am naa si yaakaar bu baax a baax. Parce que gis nañ tamit maanaam gaynde yi am nañ si fulla ak fayda, ñu ngi def lépp. Te bëgg nañ ko daal, yaakaar naa ñu indi ko, waaw.
Coupe bi ou rien.
Waaw, coupe bi rek. Non, coupe bi rek, amul reege u fi, coupe bi rek, waaw.
Coupe bi rek ah.
Waaw, na coupe bi ñëw rek, ree moom di yéene ko rek.
Sénégal war a jouer ak Égypte suba, final bi nga xamante ni yàgg nañ ko doon xaar, waaye coupe boo xamante ni ñun Sénégalais duñ ko bëgg. Tey lan ngay wax Sénégalais yi ak lan ngay wax Lions yi?
Bon, li ma wax Lions yi rek, bon, def nañ performance bu baax. Tàmbale nañ Coupe d'Afrique bi comme nu mu waree. Te aussi les gars se sont donnés. Donc Yàlla def na ni egg nañ final. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla mooy ñu ndam, incha Allah. C'est un peu ça.
Ndam maanaam mooy jël coupe bi indi ko fi nga xamante ni moo di Sénégal, parce que seeni doomi réew namm nañ ko.
Mooy Séné waa indi ko Sénégal, ñun namm nañ ko, coupe bi lañ soxla. Sénégal def na ay jéego, disons plutôt que Sénégalais yi def nañu effort. Année passée dem nañ ba final. Yàlla def ni Yàlla dogal ne amuñu ko. Mais ren, comme que tàmm nañ léegi di dem final. Les gars, ñun lu ñu soxla coupe bi. Coupe bi rek ou rien, moom lañ soxla.
Sa waa ji nee na ñu dindi rien bi.
Coupe bi rek ou rien. Waaw.
Mais tey coach Aliou Cissé bi muy door a tàmbali, ñu bari doon ko ŋàññi. Tey mu wane ci match yi nga xamante ni moom mujj détermination ak équipe boo xamante ni à chaque instant bu defee changement, ñooñu muy def changement ñooy indi li nga xamante ni ñooy victoire bi. Tey yaakaar nga ni Aliou Cissé final bi war na ci mën a def loo xamante ni dañuy gagner match bi ci première 15 minutes yi wala ci première 45 minutes yu mujj yu njëkk yi?
Waaw, Aliou Cissé moom, disons que def na effort. Et joueurs yi moom teg na leen fu mu leen war a teg. Léegi joueurs yi tamit ñoo war a am seen fulla jouer. Parce que coach moom loo mën mooy def classement am, xam nga. Te dafa am confiance ci joueurs yi. Te yaakaar naa ne tamit joueurs yi bu ñu nekkee ci terrain bi war nañ mën a def ay efforts yi nga xamante ne pour indil ñu coupe bi. Bon, ci première 15 mi-temps yi. Bon, mooy 15 minutes yi. Dana xaw a tar. Mais disons que bu ay côté 30 yooyu noonu, dinañ mën a am but, incha Allah.
Égyptiens yi di rako di wax ni dañu bëgg ñu pousse final bi ba lundi parce que ñoom dañu war a am benn jour de repos de plus. Est-ce que du leen ah duñu noppalu bu baax? Waa du baax ci ñun de.
Ah, du baax ci ñun moom, du baax ci ñun. Wax dëgg Yàlla moom, nañ ko jouer comme prévu. Incha Allah ñu am indi ndam li.
Daal leen di làbbali làbbali yu metti. daal di Jël coupe bi Cameroun indi ko Sénégal.
Làbbali yu saf. Indi ko Sénégal.
Wax ji daal di jeex.
Jeex Jamono ñooy.
ñu daal di jubilé. Jamono ñooy.
Yeah.
Yow loo ci dool yow?
Bon, Sénégal instant yi daal moom, endurance bi ñu nekkee nii nga xam si nii ñu nekk, surtout deux derniers matchs yi. Endurance bi ñu jël moom, buñ ko yóbbu si final bi moom, c'est assuré.
C'est assuré.
Waaw, c'est assuré franchement.
Cak cak, Sénégal war a football suba final ak Égypte.
Yow, loolu beneen mbir la.
Beneen mbir la.
Mohamed Salah, Sadio Mané. Sa waay da ngay laaj. Non.
Mais jàpp nga ni match bi dina yomb parce que Sénégalais yi nee nañ Égypte moo gën a nooy ci ñoom.
Non, xam nga man fa laa ko lënk lënk. Fu mu ne nii affaire bi leer na ba pare.
Leer na ba pare.
Waaw.
Dañuy dem dañuy ñun dañuy football rek, mais coupe bi ñëw na.
Non, ñëw na. Non, saa yow wuy ma, doo gis géej gi nii naan da ngay laajte ndox fu mu ne. Ah.
Waaw.
Lu leer laa lay wax ni saa yi gis na Sénégal nii teg na benn genre équipe boo xam ne saa yi moom daal lu ñuy laaj mooy xoolal bu ñu changé esprit d'équipe bi quoi, bu ñu ko changé. Voilà, li ñu tegoon li nga xam ne mooy demi finale bi, ah, nañ koy indi si demi finale si finale bi. Football match bi mu jeex.
Léegi yéen cag-cag yi, fan lañ ñuy fekk suba pour seen fan zone?
Non, eh, ñun ñu ngi fépp.
Ñëw leen université, foofu mooy bomb.
Non, eh.
Dama la wax ñëwal université.
Saa yi ñu ngi fépp. Yéen xaar lañu rek.
Ñu xaar leen.
Ñu ngi mbambu.
Ñu ngi mbambu.
Waaw, mu lool.
Merci beaucoup.
Yaa bëgg a xam yow.
Li ngay wax xamoo ko yow, nga ni ba Sénégal demee final ba léegi nelawoo.
Ah, ñun daal xam naa ne ñun ñëpp ñuy xaar. Comme ñun Yàlla dafa def dëkk bi dañ ne duñ mës a jël coupe. Génération bi moom ñuy xaar. Yàlla nañu Yàlla fànqal cat rek, lafal ñu cat, incha Allahu rabbi. Ñu indi coupe bi, ñu sibile ko si naaj, dund ko Sénégal.
Mais yow lan moo la teree nelaw fan yi?
Waaw, mais dañoo aaya nag. Ñun dañoo juddu musuñ jël coupe, suñuy papa, suñuy maam ba ñun. Yaakaar nañ Cat bi jeexee si ñun quoi. Ñu jël lépp. Instant mbégte bi la ñuy dund. C'est le Sénégal qui gagne. Qui gagne.
Amul leneen.
Amul leneen. Billaay, amul leneen. Kese.
Jaajëf. Jaaram. Dañuy dox ci mbedd mi, gis nga ko, mi ngi nii, dafa war a am chaise anglaise am la dem jëli nii fii ñu ko arrêté, mu taxaw wax ci match bi. Mais Sénégal suba war a football ak Égypte, final boo xamante ni chaque instant ñu dañuy dem final, waaye nag coupe moo ñu desee.
Waaw, mais loolu moom am nañ yaakaar ne ren jii moom sunu coupe la. Te wax dëgg Yàlla, équipe nationale toll na foo xam ni boo gisee ni nu manqué ren, xam ni am nañ ci yaakaar. Mais nag man en personne, Ousseynou Diouf mooy sama joueur.
El Hadj Ousseynou Gaynde la.
El Hadj Ousseynou Diouf. Maanaam Yàlla dogal na su ma gisee rek, dama ànd ak sama sago.
Doo ànd ak sa sago.
Waaw, mais deuxièmement bi, Sadio Mané day def loo xamante ni vraiment instant bi Sénégal gépp kontaan nañ ci moom. Te am naa yaakaar dinañ ko jël.
Am nga yaakaar ni coupe bi dina ñëw Sénégal?
Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax. Parce que wane na lu tax ñu jël ko. Wane na lu tax ñu jël coupe. Te am nañ yaakaar dinañ ko jël. Loolu daal laa xamoon ni mën naa leen ko
Kon suba daal jàpp nañ ni Égypte dañuy tàggatoo ak moom.
Am nañ ci yaakaar bu baax parce que ñoo ko man, am nañ ci yaakaar. Yàlla baax nan bañ a eggal ñoom seen penalty rek.
Incha Allah. Finalu suba bi, Aziz, naka nga ko gisee?
Di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek, incha Allah rek, waaw.
Am nga yaakaar ni gaynde yi war nañu mën a indi coupe bi?
Am nañ yaakaar ne sincèrement am nañ yaakaar bu baax a baax a baax. Le reste moom di ñaan Yàlla, Yàlla mootal rek, loolu mooy problème bi, waaw.
Aliou Cissé ak équipe bi nga xamante ni yóbbu na ko ci CAN bi.
Waaw, Aliou Cissé, waaw, booba tey gars yi ñu ngi koy xarab. Mais actuellement ni moom yoon bu mu jël baax na. Waaw, yoon bu mu jël baax na si sama gis-gis, waaw. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mootal rek, coupe bi ñëw incha Allah si jàmm ak salaam.
Def.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Final suba bi.
Ndam rek incha Allah. Waaw, am na ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Que ni Sénégal day jàpp Égypte defal ko.
Du yàgg.
Du yàgg ñu tàqali ko ak moom.
Te équipe mi ngi monté en puissance. Depuis le tour ba léegi. Comme ndam rek incha Allah.
Incha Allah.
Amuñu ñu si ragal.
Jaajëf.
Macha Allah.
Amul xalaat, Baye Fall baa ngi noonu.
Waaw, ñu ngi Waaw, mooy yaa ngi nii.
Baye Fall bi tàllal may ma xool. Mais suba loo gisee final?
Suba waaw, ni ngi ñaan rek suñu borom may ñu ndam rek. Ci barke borom.
Jàpp nga ni Sénégal dina tàggatoo ak Égypte ci ndam loo xamante ni coupe bi day ñëw fii ci réew mi?
Waaw, loolu la ñu yaakaar moom, am nañ ci yaakaar bu baax.
Mais affaire yi ba cherul.
Yii ñu ngi koy jaayee 1000 francs rek.
Yii 1000 francs lay jar.
Waaw.
Lii ñaata lay jar?
Bii ñu ngi koy jaayee 4000 Waaw.
Lii 4000 lay jar. Bii ñaata lay jar?
Bii am na ay 9000, am na ay 10 000, ay 8000.
Léegi man bu fekkee damaa bëgg addiye ci lu may def?
Addiye ji Non, da ngay génne 1000 francs rek.
Damay génn 1000 francs jox. Waaw, génneel ma benn, génneel ma benn ma xool.
Jaajëfati.
Waaw.
Na gaa yëpp ñaan nag, Sénégal yëpp neen ñaan.
Gaa yi dañuy ñaan am.
Waaw, nag na Sénégal yëpp ñaan nag. Ndax.
Waaw.
Ndax ndam li ndamal kii.
Ok.
Ma ne ko na Sénégal yëpp jàpp ci ñaan. Ndax ndam li maanaam du ndax ndamal sénégalais la. Du ndamal kenn.
Incha Allah.
Waaw, bu nekkee du ndamal kii, du ndamal kaa. Sénégal yi ñoo ko bokk.
Mi ngi dox, nee na maye 9000, 12 000, 4000 yëpp mi ngi dox.
waaw, Waaw.
Waaw.
Jaajëf.
Waaw.
Bande bi ah.
Waaw.
Yàlla ko may, waaw.
Sénégal dafa war a jouer ak Égypte suba. Waaw, match bi nan nga ko gisee?
Ah, xanaa di wax gars yi ñu gën a góorgóorlu rek, gën a fas jom, parce que man gëm naa ni jour boo nekkee Europe di toj, boo ñëwee sa dëkk da nga war a gën a mën a xare. Waaw, def comme ay Sadio Mané, ñoo ngi koy félicité bu baax. Gana, man nag mooy sama joueur. Gana gisal nag, Gana sonn naa, damaa wax ba dee.
Bila Gana.
Waaw, Gana, gars yi sonn nañ. Gars yi instant bi nii ñëpp a naan Gana gisul. Man nag yow laa gëm, man yaa ma gënal ay Sadio Mané ñëpp, ndax CAN bi passé gis nañ sa liggéey.
Mais coupe bi am nga yaakaar ni na ñëw ci réew mi?
Non, coupe bi amul ay yaakaar ak yooyu, day teew. Suba dañuy yëngal de. Amul solo yooyu, yëngal rek.
Final bi.
Waaw, final bi moom ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jox ñu ko rek incha Allah.
Am nga yaakaar ni gaynde yi dañ koy jël?
Waaw, bu soobee Yàlla. Amul benn équipe boo xam ne maa ngi koy tiit si gars yi. Équipe bu ñu may da waa Égypte moom, ñun amuñu équipe bu ñuy ragal pour l'instant. Déedéet.
Dañ koy defaral bu ni cur.
Waaye ku ñu dajal dañ lay dóor. Ñëpp ñëpp.
Kon suba dañuy jubilé victoire.
Incha Allah suñu victoire la fi ku bàyyi fii ñuy feetu.
Kon jeex na tàkk.
Match suba bi damay ñaanal Lions yi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Yàlla miy dooleel, yal na leen Yàlla dooleel, yal na leen Yàlla may kàntan.
Ñu ni fi coupe bi.
Yal na leen Yàlla may ndam. Ndam lu sedd guy. Mu jig sénégalais yi, jig joueurs yi. Si kàntanu Yàlla.
Jig la yow mii tamit.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Te day ñëw si kàntanu Yàlla.